Encore étranger yi, sama gars yi, semaine ba la ñu génn coowal muus la woon. Ñu ne fële ca Médina dañ faa jàpp ay awso yoo xam ne dañuy jàpp ay muus, def leen ay brochettes yu saf, di ko jaay sénégalais yi ñu koy lekk. Ñu ne jeex na. Tey ma ñëwaat yam ci beneen vidéo boo xam ne ab étranger moo ko defaat. Doxantu ba fële ca géej, gis benn xar boo xam ne dafa dee ba nu sànni ko, mu jàpp xar mi fees ko ba mu normal, def ko ci saako, fas yéene koo jëmale ci marché yi, jaayaat ko sénégalais yi.
Ñuy bëgg a rey xar mu dee ci xeer yi nga di ko fees di ko jaay lii.
Te lu jiitu loolu dégg ngeen fi ñu ne fële ca Kédougou am na fa benn étranger bu jigéen boo xam ne dafa dem ca Nigeria jënd fa ay jigéen ci njëggu toll ci 500 000, indi leen ci biir Sénégal. Andiwu leen fi ngir ñuy liggéey, indiwu leen fi ngir dara, waaye da leen fi indi ngir ñuy jaay seen bopp, maanaam di cagatu. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Ñu déggaat fi aussi ñu ne fële ca Castor, étranger yi nga xam ne dañ fa nekk di jaay café, yemun ci jaay café waaye dañ ci boole njaayum yàmba ak njaayum dorog. Man nag may laaj sama gars yi, lii ba kañ? Chaque jour ñu ne étranger yi, chaque jour ñu ne étranger yi, chaque jour ñu ne étranger yi, te boo génnee di ci wax ñu ne sa waay da nga raciste, da nga soof, sénégalais yi ñu ngi fépp. Mais est-ce que sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Europe, Amérique ak fu nekk ci àdduna bi sañ ñan def li nga xam ne moom la yenn étranger yi di def fii ci biir Sénégal? Question boobu laa leen di laaj. Lii nag dafa jot nguuru Sénégal jóg jël ci ay matukaay yu mat sëkk, surtout nag ci suñ côté frontière yi, parce que ab dëkk nag bu frontière yi mel ne ay ridu mayga, chaque jour dinañ gis ay muusu mayga. Looloo waral ngeen fi gis ay borosetu mayga. Tey jii gis ngeen nit ku fekk xar mu dee ba medd, mu jàpp ko, fees ko, fas yéene koo jaay. Ñan la koy jaay? Ñun sénégalais yi ñu lekk ko. Ñun nag ñoo ciy gaañu. Te Yàlla xam ne gis nga lii buñ ci jógul ba gaa yooyu naan mooy genre yi. Duggati ci réew mii di Sénégal, yàpp golo dina leen sàppi. Te à tout moment mën nañ fi dugg, parce que dëkk bi, réew mi comme rideau may fu neex waaye dugg. Moo tax man su ma déggee nit ko naan Sénégal dafa am sécurité, da ay ree dafa may jàpp sax. Wala ñen ñi sécurité bi ñu war a dal moom ñi bokkuñ ci. Saa yi ñii dafa jot ñu wax ak ñoom, parce que lii nii doodul yoon. Ñëw ci dëkkub jàmboor nga xam ne que fii ay musulman ñoo fi nekk, luñ xam lekk goo xam ne que nii du medd, luñ xam lekk goo xam ne l'islam daf koo digle pour ñu lekk ko, nga leen di jaay ay muus ak ay medd ak lu nekk. Te chaque jour yéen ñenn ñoo koy def, mooy ñan? Étranger ñi nga xam ne dëkkun biir Sénégal. Parce que sénégalais lu mu dof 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 dof, lu mu bon bon bon, am na foo xam ne ak borom àggu fa. Mais ñoom nag bu fekkee seen dëkk yi, seen réew yi ñu dëkk, ñoom tàmm nañ lekk ay golo, ay xaj, ay mbaam, lu nekk. Bu ñu ñëwee fii gis yooyu ñu fiy dox di fi traîner, te waa dëkk bi lijjantiwuñ leen, mu yomb leen lool, dañ naan sa ay yii dañ ci jàpp xaaf jaay leen ñu lekk. Te yàpp moom sëñ bi buñ ci togg ba mu ñor, togg ko nun ko war a toggee, buñ la ko tegalee doo xàmmee yàpp xar la wala bëy wala mbaam wala golo, lekk rek nga ci am. Parce que yow gisooy tànk, gisoo genn, gisoo karaw, gisoo bopp, yàpp rek nga gis. Te yàpp moom yàpp rek nga koy jàppe. Kon nag sëñ bi lii nañ ci wax, lii dafa metti. Buñ ci waxul nag mën naa jur leneen. Soo ciy wax, man du ma bëgg sax di wax ci affaire étranger, parce que saa yoo ci waxee nit ñi génn di wax, alors que du loolu. Sëñ bi am réew dañ koy sécuriser. Bu nee dëkk bi dañ ko bëgg a teg ci yoonu jub, jubal, jubanti, waaye dañ ko war a teg ci aar ko, sàmm ko, waaye sécuriser ko, xam ñu fiy dugg, xam ñu fiy génn, xam ñu fiy def lu bon, ñu identifier leen, génne leen suñu réew. Ñaata nit ngeen di gis ñu nekk ci mbedd sénégalais di yalwaan, ñoo xam ne que ni ñëw nañ ci réew mi de, ñëwuñ fi ngir liggéey, ñëwuñ fi ngir jàng, ñëwuñ fi ngir def visite, waaye dañ fi ñëw uniquement ngir di wër di yalwaan. Am pa gaay man suñ magasin fee am na ci benn femme bu fay ñëw, maanaam waxuma la yalwaan gi mu yalwaan de, waaye dëgër bopp gi mu ci boole yéeme na. Da nga koy wax ba sonn mu bañ, mel ni moom moo la moom. Da nga naan ko demal sarax ba jàll na, mu bañ na la dew ma di la làq, doo xam lu mu lay wax. Léegi nag nan bàyyi dëkk bi nii mu yaraax, ku neex waaye dugg, lu neex waaye def, ba gaa yooyu di ngang nga ngay ñëw fii dugg ci biir réew mi. Billaay bu boobaa yàpp ko la dañuy sàppi, te rek réccu dana fekk jëf wees.